Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Actu 221 TV. Juge bii di Issa Ndiaye, ginnaaw ba mu bokkee ci juge yi nga xam ne ñoom ñoo daanoon kii di président Ousmane Sonko ci procès d'appel bu jaaroon ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang, tey ci procès bu jaar ci diggante kii di Adji Sarr ak kii di président Ousmane Sonko, kii di Issa Ndiaye yëkkatiwaat na ay tuuma daal di koy tegaat ci ndodd kii di président Ousmane Sonko si li nga xam ne sax bokkul woon ak coow li nga xam ne moom moo sabab coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Ndax juge bi di Issa Ndiaye, tuuma yi mu jël daal di koy teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko bokkul ak tuuma viol bu kii di Adji Sarr waxoon na kii di président Ousmane Sonko defoon na ko. Ci loolee setal na ci kii di président Ousmane Sonko ba mu set wecc. Waaye tamit ci lim dippee woon menace de mort, juge bii di Issa Ndiaye setal na ci kii di président Ousmane Sonko ba mu set wecc. Loolee nag moom moo waroon a jeexal coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, waaye juge bii di Issa Ndiaye ginnaaw loolee yëkkati na li nga xam ne procureur bi da ko doon sàkku ci procès bañ ci génnee, te muy lum dippee corruption de jeunesse. Juge bi di Issa Ndiaye nangul na loolee procureur bi, daal di jël tuuma boobee daal di koy teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko. Donc juge bi di Issa Ndiaye ne kii di président Ousmane Sonko nañ ko tëj 2 atu kaso yu muy tëdd ak mu joxe benn amende 600 000 francs. Ginnaaw loolee tamit juge bii di Issa Ndiaye daan boobee mu daane kii di président Ousmane Sonko la jël daal di koy daane kii di Ndeye Khady Ndiaye. Ndax kii di Ndeye Khady Ndiaye li ñu ko toppee woon tamit lu garaaw lépp lu jëm ci viol bi, juge bi di Issa Ndiaye daal dina ko si setal ndax toppeewu ko complicité de viol. Ne lu mu ko toppee mooy incitation à la débauche. Ne ci loolee la daanee kii di Ndeye Khady Ndiaye. Ne si loolee la daanee kii di Ndeye Khady Ndiaye 2 atu kaso yi nga xam ne na ko tëdd ak 600 000 francs amende yi nga xam ne tamit war na koo jox justice. Daan boobee mu daan kii di président Ousmane Sonko la jël daal di koy daane kii di Ndeye Khady Ndiaye. Donc coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi nga xam ne am na fi 2 at rey 17 nit, juge bii di Issa Ndiaye nee na foofu musta am viol, waaye li ni mel teewul ñu bañ a topp dara ci Adji Sarr, daal di téye kii di Ousmane Sonko ak kii di Ndeye Khady Ndiaye, daal di jël ay daan daal di koy teg seen kaw. Justice bu Sénégal foofu la toll.